تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, nuyu ba gën a sell ci nuyoo yi, nuyoo boo xamee ni dañ koy yëkkati ci turu inspecteur d'académie de Thiès, Alhaji Mouhamadou Diouf, ak ci turu IEF Thiès département, représenté par inspecteur Galaye Dieye, secrétaire général, ak ci inspecteur de l'éducation et de la formation de Thiès biir, Arfan Seck, moom it mi ngi fi teew. Jëmale ko ci ay Cheikh Mamor Mbacké. Bu ñu tuddee Cheikh Mamor Mbacké, tudd nañ njaboot gi yépp, sëñ Tàkko ak ñeneen ñëpp tudd nañ leen, moom dina yóbbaale ñëpp. Ñu lay jox nuyoo bi nga tegal ko ci kilifa yi nga xamante ni yëpp teew nañ fi. Di nuyu bépp kilifa fu fi teew, xëy na duñ mën a tudd seen tur, waaye day di wax ni Al Azhar Al Sharif benn structure la boo xamee ni dafay yëngatu ci jàngale ak yar bu yàgg ba tey. A Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké sos ko depuis ay at, nga xamee si ni couvrir na Sénégal yëpp. Région boo dem di nga fa fekk Al Azhar, di nga ko fekk non seulement ci capitale régionale, waaye di nga ko fekk ci département yi, waaye di nga ko fekk ci arrondissement yi. Fii nag di suñu dëkk, di suñu région di Thiès, Azhar yaatu na fi, yaatu na fi ba nga xamee ni am na ku ko tudd léegi ni dafa dem ci benn école, xale yi di génn di génn, mu dem ba yàgg mu daal di dem. Noonu la demee. Boo demee ci Azhar bii nekk Thiès, nga xamee ni dinaa fay dem lu bëree bëri, soo demee loolu nga fay fekk ci wàllu effectif yi, ndongo daara ya fay jàngee, di nga seetlu loolu. Loolu nag li ko waral mooy pas-pas bi nga xamee si ni a Cheikh bàyyi woon na ko fi. Bi mu fi jógee, Sëriñ Mamor continuer ko, waaye yokk ko, tasaare ko ba mu àgg fépp. Ndax sëñ Mamor, ma fàttali ko, daana ndaje lu bari chaque année ci Azhar bi nekk Fatick, mu fay ñëw di jiite ndaje ba fay am. Kon loolu lu am solo la. Waaye bu rombee loolu, njariñ bi ci boppam, ndax Sénégal bari na fa ay école privée, waaye boo xoolee résultat yi ñuy am day xaw a doy waar yenn saa yi. Mus naa ko wax Cheikh Mbacke Ndaw, xaw ma ñëw na fii, xaw ma ñëwagul, te mu nekk directeur Azhar bu nekk Fatick. Ma ni ko saa yu examen jotee wala concours jot, ci statistiques yi ñuy xool, damay gis ni Al Azhar bu nekkul première, ca première lay bokk, te li ci bari mooy jël première. Loolu nag dafa am lu muy wane, parce que ñun ay indicateur ci ay chiffres la ñuy liggéey. Loolu nag dafay wane ni qualité ñi nga xamee si ni ñoo ko yore, moo xam administration bi la, moo xam jàngalekat ya fa nekk. Te loolu kenn mënu ko dindi, parce que lu fi nekk la. Kenn ku nekk ci ñun mën na dellu ci école yooyu, bu delloo dana gis chiffres yi may wax, kenn mënu ko dindi. Kon ñoo ngi leen ci sant bu baax a baax, di ci sant sa directeur bi nekk Al Azhar Thiès, waaye di sant sëñ Tàkko bu baax a baax ci oyof gi ak ubbeeku gi. Non seulement école bi am na, waaye am na daara joo xamante ni taxawal na ko, nga xamee ni dox nañ ko ba kéet yi génn ci sëñ Babacar Diop, maa ngi koy gis ak inspecteur Fall, nga xamee ni ñëw nañ bureau ba loolu yëpp sotti na. Kon loolu day wane yitte ji nga xamee ni jox nañ ko établissement bi. Di gërëm bu baax sëñ Cheikh Tàkko bu baax a baax ci liggéey bi nga xamee si ni moom ab sag la ñun fii ci région Thiès, ab sag la, dañ koy bégee, di ko ñaanal Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla may ko fan bu gudd gudd gudd, ba projet yi nga xamee si ni bëgg na koo sottal, jaarale ko ci ndigalu Mamor Mbacké, lépp mu sottal ko, lépp nekk li saalixi abnaay as-Sénégal yiin.
Kon ñoo ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen santaat ci turu inspecteur d'académie ak ci turu IEF nga xam ne teew na fi, di dellu di gërëm bu baax, di kontaan ci ndajaay bi, di ñaan Yàlla école bii mu nuru yeneen azhar yi nga xamee si nii ñoo ngi ci biir Sénégal ci wàllu résultat ak wàllu réussite. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا.